Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Fan yi ñu gis koo xam ni mi ngi doon wax ci wàllu julli ba ni daal moom li ko am xelam jox mooy nit ku nekk war ngaa mën a julli ci saw làkk, ndax julli déyante la ak sa borom, te kon ku ne war ngaa mën a déyante ak sa borom ci saw làkk. Yàlla dogal def naa ci ay gëstu ba jokkoo ak moom, def naa ak moom débat bu yaatu lool sax, ndax bi ma ko jotee li nga xam ni moom laa njëkk a wax ak moom, maa ngi ko tàmbali ak 21h09, may wéy di wax ak moom ba 1h30 ci guddi. Ba ma xëyaatee suba 6h16 tamit yónneewaat naa ko audio, waaye am na ci yu bari yoo xam ne laaj naa ko te tontuwu ci. Ñuy delloo si ndaw ñi, di delloo si jullit ñi, di leen xamal ni diine lislaam du diine joo xam ni day doxe ci ay xalaat ak yëg-yëg. Diine jële la tuxal, ndax Sayidna Ali la mu waxoon: inna diinana mabniyun ala naql laa ala munasabati al aql. Sunu diine ji ñi ngi ko sos ci kaw tuxal, jële ci diw, mu jële ci diw, ñu jële ci diw, muy lu wér ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku mel nii nag ay nit lañu yoo xam ni ay yàqkat lañu, te buñ leen bàyyee ci nii, ndax Sénégal bari na ñoo xam ni ku fi woote rek am ñu la wuyu, waaye nag Sénégal ay jàmbar lañu yoo xam ni nag yabuñu alquran, ñemewuñu alquran, te yabuñu waa alquran, te ñemewuñu waa alquran, te alquran nekk lu mat a ragal nag, ndax kaddu sunu borom la. Sunu borom def ci doole, def ci kattan goo xam ne si moom rekk moo xam na mu toll. Kon nanu tey bu baax ci loolu yi nga xam ni nguur soosu mi ngi koy jéem a sos, ndax julli asalaatu imaadu diin, julli mooy kenoog diine. Ba noppi nag alquran bokk ci li nga xam ni mënoo julli te jànguloo ko, waaye alquran làkk woo ko mën a waxe wudul wu arab dootul alquran, laneen la. Te nit buy julli danga war a jàng alquran. Kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax alquran dafa wax ni inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Sunu borom dafa tànn weer wu sell muy weeru ramadan, tànn ca guddi gu màgg muy guddi gu laylatul qadr, mu wàccee ci alquran. Moo tax mu ni fii laylatin mubaraka, guddi gu barkeel. Mu demaat ba ci biir, mu mel ne dafa ñuy bëgg a leeral guddi googu gan guddi la, mu ni fii laylatil qadr, inna anzalnahu fii laylatil qadr. Kon laylatul qadr ci laan wàccee alquran. Kon huu jooju ngay dégg jamono ju nekk alquran la. Kii nag ak kuréel gi mu bokk ak ñi bokk ak moomi xalaat, li nu gëm moo di ne lépp alquran la, la jiitu ba fi mu toll, ku Yàlla mës a yónni lam la jox alquran la, ndax loolu wax na ma ko ci ay kàddoom. Te alquran alquran la, injil injil la, zabuur zabuur la, tawraat tawraat la. Ñoom nag li nu gëm mooy yooyu yépp lu ci ne alquran la. Ci biir waxam loolu la lay wax, te alquran ci biir alquran da nga ciy dégg tawraat, di ci dégg injil, di ci dégg zabuur. Kon wuute am na foofa. Waaye nag ci leeral, bu fekkoon lu mel ne Sénégal nga xam ne li fi nekk ci làkk ni mu baree, pël am na fi, séeréer am na fi, maanaam joolaa am na fi, soose am na fi, ak yeneeni làkk, yeneeni làkk. Waaye ñun ñëpp ñu ànd di jàng alquran joo xam ne ci lugatul arabiya lañ koy jàng, ndax suñu borom moo ne inna anzalnaahu quranan arabiyan, dañ ko wàccee muy alquran, waaye alquran jan la mu ni arabiyan, yuy ko jug arab. Moom nag bi may wax ak moom mi ngi naan arabiyan gunu arabal, ndax moom ci boppam arab ji muy jéem a wax dégg ko, waaye wolof ji mu ñu bëgg a waxit dégg ko. Kon quraanan arabiyan jooju moom la nu bokk ñun ñëpp, jullit ñëpp àndandoo bokk ko, nga xam ni ku koy jàng, kuy julli, ku mu mën a doon rek mën ngaa topp ci gannaaw kookee di julli. Waaye lu mel nii tey bu nee dañ koy indi di ko def ci làkk, kon indi nga ak teqalikoo, ndax boo demoon Pakistan wala nga dem Inde, boo jullee koo xam ne si moom it nee na ci làkkam lay jullee, bu ngeen jullee ba noppi dootoo xam lam doon julli, ndax nee na dangaa war a xam li ngay wax. Léegi bu fa imam boobee di wax ci pakistanais wala ci Inde, nga topp ci ginnaawam waxtu julli timis, kon nooy def? Ndax doo xam la muy wax.
Te yow da ngaa war a xam li ngay wax. Kon erreur boobu bokk na ci erreur yi nga xam ne lii da koy indi. Beneen bi ci des, nga ñëw fu mel ne Sénégal, nekkub séeréer, ni yow ci séeréer ngay julli ndax nga mën a xam li ngay wax. Dem ci dëkk boo xam ne ab pël fa nekk mu lay jiite. Léegi yow bu ko dee wax ci pël doo xam la muy wax. Kon kii li mu bëgg a indi mooy tàqale diine ak yàq diine. Li fekk ñi ngi jàng alxuraan ci làkk wi ñu ko war a wax nag muy arab, ñun ñëpp ñoo cay bokk yem. Ci sunu biir yi wax nee naa ko, yonent bi nga xam ne moom la Yàlla indi woon dani sallu kama raaytumuni usalli. Seen saxaaba yi la ni woon wax leen ma, maanaam ñoom la wax ni leen jullee leen ni ngeen ma gisee may jullee. Te jamono jooju yeneen làkk amoon na, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néewul benn yoon kenn yeneen làkk yi fa am nan julli ci seenu làkk, man dama di arab moo tax may julli ci arab, déedéet. Waaye Yàlla dellu wax ñu ne ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi indil jël leen ko. Kon yonent bi moo ñu indil julli, moo ñu indil alquran ci làkku arab, kon dañuy julli ci làkku arab. Kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñii nag ay kuréel lañu yoo xam ni danoo réer tey réerale. Képp koo nga xam ne si nag yaa ngi leen di topp ci seeni xalaat, te ragal naa ne kii moom kenn du ko ci topp, te balaa defaat beneen vidéo dana ko seetaat bu baax. Ndax ci sama biir débat ak moom nee naa ko tariwaatal ma fatiha bi rek, tariwal ma waatal ma fatiha bi ni may taree man fatiha, nga xool sa fatiha wolof boobu doo ko masa manta, doo ko masa mokkal, ndax Yàlla du ko nangu. Yàlla ci boppam moo ko dul nangu. Ba tey jii tariwul fatiham bi ni mu ko firee ci biir ci arab bu ci nekk laajaat naa ko ba tey loola tontuwu ci. Kon ngir xamal leen ni benn waay la bu réer tey réerale, te li muy def sax ñemewu ci. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Alquran dafa màgg, alquran dafa diis. Xaw ma ñu yeb alquran, xaw ma ñu ñeme alquran, waaye ab sénégalais moom bu ci réerul jaaroo ci yoonu iblis fas yéenee dem fa kenn gërëmul, doo ñeme alquran. Alquran du lu ñuy fowe. Kon alquran bis boo ko jàngee ci laneen lu dul làkku arab laneen la, waaye dootul alquran. Kon ñuy yemandi foofu ba beneen yoon, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.